Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Dellu si waat nañu ci kàttanu Yàlla ci suñu quatrième leçon ci waajal weeru koor. Leçon bi passé ñoo ngi doon wax ne bokk na ci ni ñuy waajalee weeru koor mooy nafar yenn àtte yi nga xamante ne dafa aju ci wàllu koor, te léeg-léeg ñuy gis ne ci biir koor gi léeg-léeg jullit yeewu benn mbir ci yooyee dal di koy dal, du xam lan moo ciy àttey lislaam. Loolu moo tax bokk na ci ni ñuy waajalee weeru koor mooy di nafar yenn àtte yi aju ci wàllu koor. Naka noonu itam ci dars bale paase waxoon nañu lenn ci yi nga xamante ne day yàq koor. Tey nag ñu indi yenn ci mbir yi nga xamante ne bu la dalee ci bëccëgu weeru koor du yàq sa koor. Yenn mbir yi nga xamante ne bu la dalee ci bëccëgu weeru koor du yàq sa koor. Bi si njëkk mooy parfum du yàq koor. Léeg-léeg da ngay gis jullit boo xam ne dafa woor, mu ne moom di parfumé wu, ndax jàpp ne amaana parfum dafay wàññi kooram wala daf koy yàq. Parfum bokkul ci yi nga xamante ne day yàq koor. Ki nga xamante ne dafa lekk wala mu naan te fàtte, nit ki yeewu rek jël kaasu ndox naan, fàtte ne moom dafa woor, loolu du yàq kooram, day continuer koor gi. Yonent Yàlla bi nee na képp ku fàtte nga lekk wala nga naan ci bëccëgu weeru koor, na nga continuer sa koor, ndax Yàlla moo la lelal, moo la nandal. Kon fàtte lekk loolu du yàq li nga xamante ne mooy koor. Bokk na ci yi nga xamante ne du yàq koor mooy tuufaay. Koo xamante ne masalan say bët dafay metti, nga daal di tuufu, wala nga jël benn produit boo xamante ne danga koy def ci sa nopp, muy garab booy fajoo, loolu du yàq koor. Bokk na ci yi nga xamante ne du yàq koor mooy soccu. Soccu du yàq koor. Yonent Yàlla bi noonu wax ne su ma leen bañul woon sonal sama waxeet, dinaa leen digal ñuy soccu ànd ak bépp julli, wala ñuy soccu avant ñuy jàpp. Kon soccu sunna la, du yàq koor. Bokk na ci yi nga xamante ne du yàq koor mooy ki nga xamante ne dafa yeewu ci bëccëgu weeru koor amee janaba. Ki yeewu amee janaba, janaba boobu du yàq kooram. Wala ki nga xamante ne dafa nelaw ci bëccëgu weeru koor mu dal di gént di sëy, mu yeewu am lu génn ci moom, loolu itam du yàq kooram, day dem sangu dal di continuer kooram. Kon lii lenn la ci yi nga xamante ne dañ doon ànd ak yéen di ko nafar, muy mbir yi nga xamante ne ci dëgg-dëgg du yàq koor. Yal nañu Yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen ko.